Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci Rasul sallallahu alayhi wa sallam, di tëbb ci faydu Cheikh Ahmed Tidiane Sarif, barke Seydina Limaam Mahdi, barke Seexu Canaba. Waaw, li ngeen di dox day wax dëgg Yàlla, lu nu war a mën a waxtaane la, ndax soxna Awa Diop sunu bàjjen la. Te itam fa tabarakallah ahsanul xaaliqiina, waxuma soxna Awa, waaye diggante maam Serigne Daawur Diop ak maam Serigne Thiénaba Ahmadou Ndaak rek daa doy ay waxtaan, ndax jamono ji nga xamante ne bii daara la yor te ca Thiénaba Kajoor, te wuy wooye guñu ko wuy jéegul daara joojee, maam Daawur nga woon ca daara ja, nekk fa ak maam maa jooja ak mbooloo nag. Waaye ba ñu ko wooyee ba muy dem, day wi ñëpp yóbbu ñooñu ñaar, ndax ñaari doomam lañu. Fa tabarakallahu, liggéey ba la muy rëy rëy, ñoo ko ànd, Yàlla ci baaxam dogal kenn fa desu fa ci ñoom, te ñu bari des fa. Loolu mbirum sa borom la moo xam ni lu mu yàkki wala maam Sëñ Thiénaba amoon nag moytu taxul Yàlla leen musal ñu ñëw ci jàmm, ànd fépp fu ñu mën a ne, ñoo ànd fa ba ñëw fii ci Thiénaba Bawol. Fa tabarakallah, bi ko maam di sanc, ñoo fi dikkandoo benn bis, ñoom it ñoo ànd nekk ak moom ci biir këram, beruñu woon sax ay buntu kër, dañoo bokkoon nekk ci biir kër gi, maam Daawur ak maam Maajooja, maam Jugo Biige fekk si leen, maam Yuusu Njaay, maam Àndala Joob ak ñooñu ko bokkal ak góor gi Siré Congan. Ñoom ci biir kër gi lañ dëkk, di xëy ci tool maam Amari Ndaak, di gontu seeni tool. Loolaay dox ba sunu jonni jamonoy tey. Maam Ndaak bi mu ñëwee, ñaari njaboot yi mu yoroon yu góor yu jigéen, kenn ku ci ne dafa jël maam Jëmbu Sekk mi taawam jox ko maam Maajooja ndax mooy mag, jël maam Absaatu jox ko maam Daawur. Kon nun ban jaxasoo yàgg na, waaye loolu boolewaat mbir yi. Bàjjen Awa nag fa tabaarakallaahu doon ndaw ci ay jamono, ay magam niñ seen baay meloon ak maam Ahmadou Ndaak, noonu la ñu meloon ak njaboot ak maam Amari Ndaak. Te nag nu xam ca lu bari. Fa tabaarakallaahu, lépp yi rafet, yal na Yàlla gën a rafetal. Bàjjen Awa ko xam bàjjen Kumba ma nga woon ca Ndakaaru, waaye alarba da daan jot sax mu def ay ñamam andi ko fii ci Mbaret ngir roy ba baayam ba. Bàjjen Awa it, bàjjen Awa Jóob mii it noonu la meloon, jub, ànd ak mag ñi mu rafet. Kenn mësuma koo dégg man fenn fu ñu mën a wax ci bàjjen Awa lu wuuteeg la gën. Ba Yàlla jëlee ko fii, ñu jël ko sa jël ko jox ko sama nijaay Sëriñ Faal. Sëriñ Maajooja ko jur, mi nga xam ne moog maam Daawur ñoo bokkoon lépp. Kon ñoom ñaar fa tabarakallahu, maam Maajooja moo jur nijaay Sëriñ Faal. Wax naa ko léegi, maa sigee ko jur maa Samba Anta mi bokk am ndang ndey ak baay. Kon kër gi mu génn ci la duggaat, ñu ànd di benn. Boo demee ca nijaay ngañ foofu jaar rek benn la, waaye foofu yëpp ci li ma xam man Modou Seck, xaw ma ca dara loo xamante ne bii lu ayib la, lu dul di as gor, di ab julit, nangoo jaamu Yàlla, roy ay kilifaam. Ba ñuy dem di dem ba mbooleem ñi àndoon nag maam Ahmadou Ndaak Seck ca liggéey ba, wala ñii ma lim te ñu bokkoon dëkkoon fii ak moom ci genn kër, ñoom ñëpp moo ci mujj, te mujj ga lépp rafet. Bi mu nekk nijaay sëriñ ba mu fa jógee nekk Ndakaar, nu di ko fa fekk, li nu xam ci moom mooy yiw, tedd, mat kilifa sëkk. Noo ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yaatali xéewalam ca barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ma saa wax nii gàmmu gii tey, boo ñëwee yaa ngi koy fekk ca buntu bâtiment ba. Waaw, ay doomam ne fi yor yëf yi, te muy seen bàjjen nekk fa nekkin wu mat sëkk. Noo ngi ñaan Yàlla na Yàlla dolli yërmandeem, Kilifaam yi nga xam ne ñoom la bokkaloon, ñu di ay kilifaam, comme bàyyee ko ca maam Njaga ak ñim ko bokkal ñëpp baag si, mësuñu caa dégg lenn loo xamante ne bii mooy na kilifteef. Kon yàlla na Yàlla defal ko yërmande, yaatal ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Njaboot gi it xam ne bu la Yàlla joxee lu baax, da ngay fexe ba tegu ca fu baax fa, góorgóorlu roy. Yii yëpp li muy wax mooy feeñal jikkoy ku baax, ndax ñi ko seqoon nag moom kenn ku nekk mën a roy ca loola. Noo ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla defal nu ci ndimmal, defal na ci sutura ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam nag ñu moom la am ak Saani Jaay, nañ góorgóorlu lu ñu am ñu may ma ca, loolu mooy leen war ñoom. Sama bàjjana, sama yimpaaña, waaw, sama bàjjana, sama yimpaaña, waaw. Bu nu delloo ba indi maam Jóge ba ak maam Daawur, ba tey muy sama yaay. Waaw, kon mën naa koo wax yaay, mën naa koo wax bàjjen, mën naa koo wax yimpaañ, te loolu lépp mi ngi ko doon dund ak noonu. Yan Yàlla yeesal yërmandeem. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.